صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن مع الحس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balo àq, di tàmbalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal muy yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal, di nuyoo noonu Sëriñ Basiru moom Sëriñ Abdu Xaadir mii nga xam ne moo fi bàyyi ko léegi ci jataay bi. Di teg ci nuyoo bi suñu jëwriñ ji di Sëñ Moustapha Ibnu Sëriñ Mahmoudan, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ànd bu rafet bi nga xam ne ànd na ko ak ñun te mu yàgg lool, ni ko Sëñ Bass waxee léegi, ñu ñaan sunu Borom saxale ko ak ñun te genn war a bañ ca am. Noonu lañ koy nuyoo suñu kilifa yi dend ak moom, muy Sëriñ Mohamed, Cheikh Souhaïbou ak Sëriñ Abdul Fatah mi, ñoom ñëpp di leen nuyu bu baax, ak Sëriñ Jili Ñang mi nga xam ne moom it kilifa teew ci jataay bi, ànd ak ñun bis bi, safoo liggéey bi lool. Gannaaw loolu, noo ngi delluwaat rek di yëkkati ay kàddu yoo xam ne si ni mooy leeral dëgg dëgg sababu jataay bi, li ko waraloon. Ni ñu leen ko waxee woon rek, mooy tournée nationale bi nga xam ne daara ji mi ngi ko doon amal, di nemmi ko ay bare bi daaraam yi nekk ci biir réew mi. Tàmbalee woon ko Njaareem, ñu taxaw fa taxawaay fu rafet a rafet, ànd kook waa dëkk ba ñépp ba mu mat sëkk. Ni ko noonu ñu defee noonu Cees, ànd ko ak ñoom ba jataay ba jeex takk. Defe woo ko def noonu itam fële ca Louga, ànd ko ak ñoom, ñoom ñépp, ñeen fa fekk ak ñeneen fa fekk si, ànd ba jataay ba jeex takk. Gannaaw loolu it ñu dem Tamba, mu gën a tee yéeme, ñoom ña nga xam ne ñoom lañ fekki woon, waa dëkk ba ànd ak mbooloo ma nga xam ne ñoo fa demoon ba jataay ba mat sëkk, ñoom ñëpp ñu bokkandoo àndandoo yeewu ko fas yéene woon nag dëggal dëgmal bii nga xam ne moo doon tëjtali, te ñu waajaloon ko waajtaayu mag woo xam ne daanaka mën naa ne lu jege weer a ngi nii, diggante bi yëpp waajal bii rek lañ nekkoon. Waaw, diggante bi yëpp waajal bii rek lañ nekkoon. Waaw, booba ba léegi itam ñi ngi ciy def yitte ju mat sëkk, di ci nemmiku. Loolu nag dafa tàmbalee woon ci jokkoog Serigne Moustapha mi nga xam ne du ñu def dara lu mu yëgut, Cheikh Abdou Diatara mi nga xam ne mooy jawriñu Touba, ak ñi nga xam ne ñoo àndoon, muy sëñ Abo mii, ñoom sëñ Cheikh Fall, Xaadim Kan, ñun ñëpp ñu dem ci moom, toog waxtaan ak moom ni nga xam ne noona lañ ko bëggee. Moom it bàyyi ko la ca des nag, moom it mu jëlaat lépp bàyyi ko ak ñun, ni ñu bokkandoo toog di ci xalaat ba nas na nga xam ne ni xëy na noonu lañ ko bëggee. La ci ëpp, la ca des mu ne ñu wéyal leen ko comme noonu itam. Moo tax lu ci bari moom it ñu ko doon liggéey ca na nga xam ne noonu la ko bare, ñuy liggéeyee noonu ci geneen fànn, di ko ànd ak waa daara ji fii yëpp ak ña nekk Ndakaaru yëpp rek. Cheikh Abdou mi nga xam ne nag Yàlla def na moom moo jiite woon liggéey bi, farlu woon ci lool diirub ay bés yi nga xam ne si nii moom lañ génn, sunu Borom def mu am ngàntal tawat, di ñaanal, ñu koy ñaanal sunu Borom wéral ko, yëkkati ko ak jàmm, ndax doon na ci doxe ak Pastef ak yitte joo xam ne si nii njort naa ne waxtoom la mu bëggoon tey jii nii mooy ànd ak ñun jataay bi te mu mel nam war a mel, waaye noonu la ko sunu Borom bëggee. Ña ca des yuutu ko fa, muy ñi nga xam ne noonu la àndaloon ci liggéey boobu, di sëñ Xaadim Ganj ak sëñ Cheikh Fall, ñaari jëwriñ yooyu ñu ànd ko mbooloo mi nga xam ne moo fi nekkoon. Booba ba léegi itam ñoom ñi ngi ci def seen kem kàttan, di ci def lépp loo xam ne si nii moom lañ ci war a def.
Ngir mën a fexe ba bis bi jakk. Booba ba léegi it jëmmi daara yëpp muy Ndakaaru def nañ seen mobilisation ñëw, waa nu ñu koy tuddee ci Thiès def seen mobilisation ñëw, Jurbel naka noonu, ñu ñëw ngir ñu àndandoo defandoo lii nii muy tëjtali. Sababu jataay boobu, tournée bi, li nga xam ne ni moom moo ko waraloon nag mooy gën a soññi, gën a leeral liggéeyu daara ji, gën koo tasaare ci diiwaan yëpp. Sëñ Moussa ngi nii, saa su nekk dañu ciy soññi. Am na leneen loo xam ne saa su nekk mi ngi ciy soññi, ñun ñu ngi ciy def suñu ay jéego yoo xam ne nii ca kanam danañ ko gën a leeral, dana gën a yaatu. Muy liggéey bi du dakk di duñu wax ne na gën a yaatu, fu mu war a àgg na fa àgg, bu leen ci xeeb dara. Mbàkke gi sax bu leen ko jéggi di dem Njaareem te Mbàkke lijjantikuwul. Dëkk bu mel ne Daaru Nayim da ngeen faa war a jaar, Ngaabu da ngeen faa war a jaar, feneen ak feneen, Taayif da ngeen faa war a jaar. Noonu la ñu koy leeralee, nee ñu bu leen bàyyi fenn. Te loolu lépp incha Allah des na fa def ay liggéey, des na ci def ay liggéey bu baax a baax a baax incha Allah. Ndax nun dan ko tee doyloo lum ñuy wax nañu ko sëñ Muntaxa waxee woon. Bu ñu ko waxee dañuy jàpp ne Sëriñ Muntaxa moo ñu ko wax, te la ñu sëriñ Muntaxa wax moom la ñuy jàpp ne Sëriñ Tuubaa moo ñu ko wax. Noo tax duñ ci bàyyi dara, nam ñu ko waxee noona lañ koy defee, noona lañ koy defee. Kon nañu bàyyi xel te xam ne loola muy yaatal gi dañoo war, dañoo war tey kenn duñu ko defal. Lii lépp ñun ñoo koy defal suñu bopp, lépp ñoo koy defal suñu bopp. Ni ma ko waxee woon muy programme tournée bi tey jii nii am na yoo xam ne nii waroon naa jàll, waaye ni jataay bi mujj tëddee moom moo tax lu ci baree bari ñu mujj ko lem rek, ndax fi mu war a jaar yëpp Yàlla dogal na jàll na fa, mii ci internet bi tasaaroo na, muy discours yi nga xam ne si nii benn leeral jëmmi structure daara ji, muy tëraleenu daara ji, leeral ko ba jëmmi mbooloo mi yëpp xam nañ ko. Yaakaar naa loolu amatul lu ci kenn di natable, ndax ñi fi teew ñii rek yaakaar naa kenn ku ci nekk am na ci ndaje moo teewee ci yi nga xam ne moo doon am ci dëkk yi. Leeral dëgg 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 nuñ koy waxeeti muy taarix bi tam fa ñu tàmbalee ba fii ñu agsi tey jii, lépp ñu ngi ko doon leeral ci ndaje yooyu weesu, lépp leer na, mi ngi fi. Leeral jëmmi ñi nga xam ne ni noonu la ñuy joxalee ci suñuy wàllu liggéey yi nga xam ne moo nekk ci biir daara ji, commission yi nga xam ne benn muy organisation bi nga xam ne nii lépp lu jëm ci wàllu liggéey yi muy xidma yi ñoom ñoo koy def. Bi ci des muy communication ak ni nga xam ne nii noonu la ko daara ji di doxalee ci anam yu yaatoo yaatoo yaatoo. Loolu lépp ñu doon ko leeral di ko faram-fàccee ba nga xam ne nii képp koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji wala ngay ñëw di teew suñu ndaje rek dootul doon kumpa ci yow. Bu dee ci wàllu njàng mi am na ci loo xam ne nii sëñ Abo moo ko doon def di ko leeral, muy li nga xam ne mooy programme conservatoire, mooy programme saytu njàng mi ci suñu daara. Su ko defee di ci leeral ay leeral yoo xam ne nii képp koo xam ne teewe nga ko rek sa bët dana, sa bopp dana ubbiku bu baax a baax a baax a baax ci ni nga xam ne nii noonu la ñuy doxee ci biir liggéey daara ji. Loolu ay exemple yu yaatu la yoo xam ne nii leeral googa doon na wane ne kat ndeke kay ndeke bala ngaa am dara faaw nga def dara. Loola joxe nañ ci misaal yu baree baree bari. Tàmbale ko nag ca njorteel ga ñu leeral lu sababoon ñu sos liggéey bi, muy am pas-pasu liggéeyal Serigne Touba. Ci wax ne gisoon nañ ci Touba gi jamono ji ñu koy sos muy 2003, diggante boobu 2004, gis ne sëñ Moussa mi ngi nii bépp jamono ñoo ngi daan ànd di xam li nekk ci dëkk bi. Ni ko sëñ Bass di waxee léegi nii ci sëñ Saliou, amu fa benn yoon boo xam ne ni daana fa dem te duñ ko ànd. Noonu lañ daan toogee ci kanamu sëñ Saliou mu ànd ak kuréel tu tànkam yooyu. Buñ demee ñun ñoo doon taxawu kuréel yooyu, man ak Cheikhouna Kébé. Daanaka àllarba gu jot waxtu wii nii, maanaam gannaaw gee rek kër sëñ Saliou la ñuy fekk. Bala ñu faa jógee 2 heures de matin dana jot, léeg-léeg mu romb ko, léeg-léeg une heure tegal. Kon ñu waaye terewul saa su nekk sëñ bi di ñu soññ, di ñu namm ci wàllu njàng mi ni nga xam ne noonu la war a doxee. Ba yàgg ñu am xalaat ne ñun war nañoo def ci dëkk bi kuréel goo xam ne nii genn kuréel dootu ko gën a mag ci yoonu murit. Ndax dañuy seet buñ ne buñ tuddee jàngkati aw yi ñu ci gën a ràññi ko ñu ngi fii ci biir Touba, génnuñu ko. Kon Sëriñ Touba mbiram daa tàmbalee ci dëkk bi di tasaaroo baawoon jëm feneen. Waaw, ndax yaakaar naa firnde la ci fara ñoo wax Masaalikul Jinaan, dañuy wax jumaay Touba ba noppi door a jàll. Waaw, Ñu ne jàngkati rajo yi, ku nekk xam nañ ne ku ñi ngi ci gën a tudd sëñ booleeg ñeneen ak ñeneen ñëpp ñu ngi ci dëkk bi, keneen ku ci wàlli ko door a nekk feneen. Jàngkat yi mag ñi, bala ngaa tudd kenn da nga tudd ñoom sëñ Moussa Diop, sëñ Cheikh Gueye ñii feneen door a dem feneen. Ñu ne waa lu tax kuréel moom bu ñu tuddee kuréel gu mag rek moom dañ naan ci biti, ñu jàpp ne Touba sax warta am kuréel gu mag. Ñun ñu am pas-pas ne kuréel gi ñu gën a tuddati moom ci kaw suuf moom day nekk Touba. Nga xam ne loolu yéene la woon moom, ba ñuy fas dañoo fas loolu. Loola nag bu amul it yoon wa koy maye ña nga ca, ma nga ca. Loolu moom moo doon pas-pas bi. Moo tax luñ ci am rek damay mel ne ku yéene lu rëy maanaam amagul as comp. Noonu lañ ko jàppee ci liggéey bi. Ñu xam ne képp koo xam ne ni da ngaa fas yéene ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, jàppal na ci pas-pas boobu la daara ji ne, ci yitte ji la dox, nekkul ci leneen, ci yoon wu tegu la nekk. Ni ma koy waxee, fi ñu nekk moom ñun làqatuwuñ ci. Sëriñ Muntaxa moo ñu ko wax mu leer nañ, daan ñuy tegaat ci yoon wi itam ni mu ko waxee. Discours boobu sëñ bi am na ci loo ñu santoon itam, ñi ngi lay leeral ne def nañ ko, tàmbale nañ ko, muy discours sëñ Muntaxa bi. Discours yooyu yëpp nga waxoon ne nañ ko bind, def ko ci ay, ci sotti ko ci ay luxa yu wuute, def nañ ko ci, tàmbaleen ko ci olof bi ni ko sëñ Moussa, ni ko sëñ Muntaxa waxee, xarfan bi xarfin, soppiwuñ ci dara. Sëñ Xaadim Siise bu njëkk bi mi ngi nii, nga xam ne ni mu ko doon waxee rek noonu lañ ko bindee. Gis ngeen ci foofu mu tàmbalee mu naan nekk leen ci rek, waaw, nekk leen ci rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet ba àjjana rek. Waaw, nga xam ne noonu muy ko waxee woon ca loola rek lañ nekk. Ku bëgg a dem nag, ñun ci pas-pas bii rek lañ la woo, raxuñu ci dara. Leneen loo nekk yaa ci nekk, loo jàpp yaa ko jàpp, waaye ñun pas-pas bii lañ nekk, mu leer nañ, raxuñu ci dara. Ñi ngi ci yoon wi, niñ koy waxee, wax nañu ne bu leen gestu lenn, bu leen diglu lenn lu dul lu leen di jëme ci lii. Loole it lu ñu dégg la, lu dugg ci suñu biir bopp yi. Digluwun kenn, gestuwun lenn. Kenn ku ci nekk ñi ngi koy naan kem kattanam fu mu nekk rek nay rafetal, di def luy sell, di def luy yaatal, di def luy gën a jëmale kanam liggéey bi. Di leen soññ itam ci màggal gi nga xam ne nii moom lañ jëm. Màggal gi ku nekk xam na ne 18 fan ci weeru safar la. Rombagun nañ 5 fan ci tey jii. Kon mu mel ne 13 fan moom moo ci des incha allah. Di ñaan sunu borom yóbbu ñu ci ak jàmm. Kenn ku ci nekk ci waa daara ji am na lu la ci war, ndax moom mooy tax liggéey ba nga xam ne nii moom lañ bëgg ñu man koo matale na nga xam ne noonu lañ ko daan matale, te na nga xam ne noonu lañ jàppe ne noonu la gënalee Serigne Touba. Buñ ca jógee waajal gàmm ga nga xam ne nii moom la ñuy defee kër Serigne Moustapha mii. Loole yëpp itam nekk ci taxawaayu daara ji, mu war a boole loolu lépp taxawal ko na nga xam ne ni noonu la gën a matee, noonu la gën a rafetee. Kon kenn ku ci nekk ñi ngi lay soññi, di la yëgal ca la la ca war, xam nga ko. Foo nekk nga waajal ko, nga fas yéene kenn bañ la caa man, nga fas yéene caa bañ a des gannaaw. Ni ko Serigne saa yu doon waxee ne daana ko wax, fu fi ñaar dendee, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, ki koy fonk du ñàkk di gis lu mu tiimee ki ko dul fonk ba faw. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi santaan mbooloo mi di jéggalu suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi toog, te léeg-léeg rek suñuy wax suñuy waxtaan li ma ci wax léeg-léeg ñoom am na ci loo xam ne mën nañu ko dégg, ndax suñu Moussa bu ñu wetee bu ñu toll bu ñu neexee mu wax ma lu ëpp soñu ma xeer yoo xam ne ni day jàpp ne man maa yàgg maa sàggan rek, fekk ne du man. Dinaa wax loo xam ne ni dana ci xamee ne bu ma sàggee ne ànd kook jëmmi mbooloo mi yëpp. Waaw, moo lu ma wax rek mu leer na ne man la ma war a jotal maa ngi koy jotal, mu leer nañ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن مع الحس والسفر.